Show on the track.
Yow, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice, ñi nga am mbégte dalalaat leen ci suñu émission Kaddu Hip Hop. Tey ñu ngi fi am ñaari invité, Kadams ak Mr NG. Ñu war fi def tontu question ci kaw freestyle. Yeah man. Kaddu Hip Hop. Yow Kadams, dañu dégg ñu ne da nga bàyyi hip hop, mais pourquoi bàyyi? Parce que yow gis nañ la nga dugg ci game bi doon ci boy bu am talent, ñu lay gis ci concert yi ak ci compétition yi. Tey nga ñëw ba fii nga bëgg a bàyyi rap. Même sound boo génnee day def it, ba ci sound bi nga mujj a génnee dafa dóob, day cartonné ba léegi gars yi di ko coche muy imposé. Gis nañ ne sax sa logo yi dafa nice. Tey nga ñëw ba fii bëgg a bàyyi, expliquer gars yi pour ñu xam quoi. Yow, damay tàggatoo balaa maa nuyoo. Bye bye sama gars yi, hip hop bi lay bàyyi. Tourné passe def lu original, nak nakal bi dama si maal. Gem bi dafa lëj te jaxasoo, neem bi bari signification, tax ma gedd samay son. Mr NG continue sama mission. Dootoo ma gis ci concert, dootuma dugg studio. Buux Sidi dinañ bëgg ak ñi ma jàppe woon kon. Lenn rek ma ci tiis, nu may def ak samay joo, nu may def ak samay joo, man. Yeah, mais bool bi dina tourné ba egsi waa si yéen, man. Aha. Kaddu Hip Hop. Ok, voilà, ñoo ko déggandoo. Kon dégg ngeen Kadams mu expliqué li tax mu ne moo tax mu bëgg a bàyyi hip hop. Yeah, kon ñi nga xam ne ñooy melomaanu hip hop ak hip hopeurs yi dinañ comprendre exact lan la bëgg a wax foofu, parce que métaphore la. Kon Mr NG, yeah, dégg nga Kadams li mu wax fii la teg hip hop bi te yàgg fi war a jëlee. Est-ce que séntu nañ tey nga yóbbu ko ba international? Parce que nit ñi Kadams lañ gën a xam, moom lañ gën a miin quoi. Yaa bisimillahi, ñu aj baari tari saari muslu ci tartaari wekku ci goot kabaari fësal allahu akbari. Li ma yaakaar ci goot dafa baari, sama rap dem ba jéggi frontière yi, nawlu sori dem ba suti ceeli. Aduna wërngal këpp, fu ndam bi nekk naa ko jëli. Dëkku lëmb ma sas gàddu maay doon ci bandi ghetto, fight ba doon ci héros. Jàpp kole ne kérési, sama dégg-dégg duma ci déglu hypocrisie. Yes sir. Kaddu Hip Hop. Yeah, ok, kon yéen ñi nga xam ne yéen a doon déglu suñu émission, dégg ngeen Kadams li tax mu bëgg a bàyyi rap. Tey dégg ngeen Mr NG fi mu bëgg a yóbbu hip hop bi quoi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a doon déglu quoi, jàpp leen ne Kadams ak Mr NG benn jëmm la, tur bi rekk moo changé. Waqa sa waay, sa waay waqa waayam, mu waqa waayam, affaire bi siiw nigga. Mr NG la. Mr NG.
Show